اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, mbokki àdduna bi yëpp. Ñu ngi fii ci télévision Touba TV di fas yéene def li nga xam ni moom mooy yoonu mawlud. Yoonu mawlud gi nag mooy li nga xam ne moo ëmbal lépp. Yoon wi nag ñu ngi jëm fan? Ñu ngi jëm yoonu Tiwaawan, ci dëkk bu mag ba muy dëkk Seydi Hadji Malick bi, suñu dëkku sang bi, suñu yaakaaru tey ak ëllëg. Waaye ñu ngi ziyaare képp kuy wax ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammad abdu rasul. Ñu ngi lay ziyaare te di la tàllal suñu loxo di sàkk ci yow ñaan. Di ziyaare suñu maam ja ca Touba, muy xalif général des Mourides, muy kilifay kilifa yi. Ñu ngi koy tàllal suñu loxo, di ko tàllal mboolem njabootam yu nekk foofu, di sàkk ci ñoom ñaan. Di dem ba Kaolack, Laayeen, Canaba yépp ñu ngi leen di ziyaare. Waaye di ziyaare sama mbokku waalo waalo yi ca Dagana. Maa ngi leen di ziyaare Dagana, Kër Mbay Mbilloor ba ca Rosso Sénégal, Richard Toll. Ñu ngi leen di ziyaare bu baax a baax, waaye bàyyiwuma waa Ndar. Ah, kon nag tey jii ñu ngi fii ci Touba TV ànd ak suñu sang bi muy Seydina Alioune, mu ànd ak ñoom Cheikh Ibrahima ak Modou, ànd ak Baba.
Baba.
Waaye ñoom ñëpp ñu jógee ci Yëmbal, waaye ñoom ñoo fa taxaw ak taxawal kër Seydi Hadji Malick, muy ñi nga xam ne ñun xam nañ leen, waaye am nañu yaakaar ci ñoom, te lu ñu wax dëgg la, lu ñu woy dëgg la. Waaye nag tey bëgg nañoo waxtaanee tey lii buur du tuuti, waaye bëgg nañoo dugg nag ci yoonu Tiwaawan. Seydina Alioune, kon ñu bàyyi la nga nuyoo ko sang yi, nga nuyoo ko Sénégal yépp. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di wàccee kenn ku ci nekk wàccuwaayam, di nuyu bu baax a baax sunu ay kilifa, sunuy wayjur, imam Alioune Ñang sa góor ga, di nuyu sunu wayjur bopp, Imam Moussa Ñang.
Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Wallaahi.
Ziyaar ko, wàccee ko wàccuwaayam ak mboolem ñu ñu njaboote. Waaye di nuyu bu baax a baax sunu sëriñ, xalif général Seydi Aboubacar Sy Mansour. Di nuyu bu baax a baax sunu sëriñ, suñu wasila, sëriñ Maodo Sy ibnu Cheikh Alhaaji Abdoul Aziz Dabaax. Jël nuyoo bi teg ko ci seeni loxo, ñu joxal ñu ko mbooleem seeni rakk ak seeni doom. Waaye di nuyu mbooleem soppe yi fu ñu mën a nekk ci àdduna bi, waaye di nuyu mbooleem téléspectateur Touba TV.
Waaw, kon nag Seydina Alioune, bu ñu yeggee ba dëkk bi ñuy wax Dagana, ñoo ngi fay nuyu njabootu si El Hadj Abdoulaye Sow, muy kenn woon ci Seydi Hadji Malick Sy. Ñu yegg ba Podor, nuyu fa njabootu El Hadj Baba Ndiong, nga xam ne Cheikh Ibrahima Niang mi ngi fii ci Liberté 4, muy sët ci ñoom. Waaw, kon nag tey jii li nga xam ne balaa ñu koy jukki teg ko ci taabal ji, tey dañoo nekk ci weer wa nga xam ni mooy weeru mawlud, muy weeru Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Lu fi waay ñaan Yàlla may la ko, yaakaar du fi tase. Kon nag Seydina Ibrahima.
Mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñi ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Barakallahu, di jiite ci nuyoo bi ak ziyaara bi sunu sëriñ, sunu kilifa, Cheikh Seydi Aboubacar Sy Mouhamadul Mansour. Nu ziyaar ko bu baax, ñaanal ko Yàlla, Yàlla na ko Yàlla dolli wér, Yàlla guddal fanam bi jaa'i rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Nuyu sunu sëriñ, sunu wasila, sunu buntu ci kër maam Seydi Hadji Malick, muy sëñ Babacar Abdoul Aziz Ndiol Fouta. Ñu ñaanal ko Yàlla, Yàlla na Yàlla guddal fanam, dolli ko wér, dolli ko kàttan bi jaa'i sayyidil bashar sallallahu alayhi wa sallam. Ñuy nuyu mbokk yëpp, macha Allah, Cheikh Ibrahim.
Ah, kon nag ñu am mbégte ci fi nga duggee, muy sëriñ Babacar Sy Abdoul Aziz, muy góor gu yaru gi, ki nga xam ne moom rek moo ne copp biir Tiwaawan, bougé wul, lépp di ko fa fekk, muy yaakaaru jaam yi, muy Serigne Mbaye. Yàlla na Yàlla guddal fanam, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi. Waaye ñuy nuyu suñu sang bi nga xam ne mu ngi fii ci Fass, muy Serigne Mouhamadou Mansour Sy Jamil, muy mag ci Serigne Sidi Ahmed Sy bu kër Seydi Jamil, muy seen bàyyi di woon taaw bi nga xam ne moom mooy taawu Seydi, taawu Serigne Babacar Sy. Kon ñu ngi koy ziyaare, di ko ñaanal jàmm, Yàlla jàmm mu ñaan mu may ko jàmm, may ko ndëgër laay, may ko wér. Ndax Serigne Mansour Sy Jamil dafa nekk koo xam ni xadara bi rek moo ko ñor, njaboot gi rek moo ko ñor. Ñu am yaakaar ci moom lool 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 lool. Kon sang bi, yow tamit ñu ngi bàyyi la nga nuyoo ak askan wi.
Mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bañ sante Yàlla, julli ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di la nuyu, di la ziyaara bu baax te di la bége, di santaat Yàlla bu baax ba mu ñu boolewaat ci lu mel nii.
Ndax defoon nañ ko daaw. Yàlla dogal ñu àndante fekkeewaat ko. Kon dañuy santat Yàlla bu baax. Mooy li nga wax nag, dañoo nekk ci weer wi nga xamante ne lu ci waaye nang ñaan rek dana nangu insha Allahu taala. Waaye it du ma def lu dul sant sama ñaari wayjur, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla guddal seen fan te wéral seen cër ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu sama gaay yi ma ko àndanteel, ñoom Seydina Alin, Alxaaji Moodu, Alxaaji Ibrahima, tabaarakallahu, ñaari Ibrahima yi. Di leen nuyu, di leen ziar bu baax. Waaye it du ma def, du ma wax ba noppi te nuyu ma sama kilifa gële ca Tiwaawan Pël di imaam Abdoulahi Ka, bi nga xam ne moo fa toogal xadra Cheikh Seydi El Hadji Malick, di ko nuyu, di ko ziar bu baax te di ko ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla defal ko jàmm ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ah, kon nag sang bi, ñu ngi am mbégte ci yow, waaye dañuy wàññeekuwaat ginnaaw ba Matam, ñu nuyu fa suñu sang ba muy Thierno Samassa.
Macha Allah.
Yal na Yàlla guddal fanam.
Amiin, amiin yaa
Yal na Yàlla barkeel dundam, ndax ku ñëpp yaakaar la. Waaw, ñu ngi koy ziyaare bu baax a baax. Kon nag sang bi, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di jiital ci nuyoo bi alxalifa sëñ Babacar Mouhamadul Mansour ak ay rakkam, di nuyu sama wasila Cheikh El Hadji Maodo Malick mu maam Abdoul Aziz, di nuyu waa Yëmbal yëpp, jiital ci suñu kilifa imaam Alioune Niang di suñu maam, waaye di ci teg suñu papa, suñu wayjur mi nga xam ne moo ñu nàmpatal ci lii, muy Alxaaji Moussa Niang, di ko nuyu, di ko ziar ak suñu yaay Aminata, ndax bu ñu leen fekkoon ci safaan rek loolu la ñuy topp. Yàlla dogal ñu judd, ñu nàmpatal ñu ci lu mel nii, ba pare boole ñoo ak suñu mag Seydina Ali Niang mii. Di leen nuyu, di leen ziar. Suñu ay kilifa rek ñoo nekk ci plateau bi, Xaaj Ibrahima, Xaaj Babali, di leen nuyu yow Ibrahima, di ñaanal Sénégal yëpp Yàlla nañu am jàmm.
Kon nag mbokk mi, ñu ngi am mbégte yooyu te di delluwaat ginnaaw rek ba tey, dem ba dëkk bu ñuy wax Kawur, ma nga ca ginnaaw Ziguinchor, ñu fay nuyu suñu góor gu mag Ba Jaabi Gassama, ànd ak doomam bi, rakkam ñu koy wax Mouhamed Gassama, mi ngi fii ci Zac Mbao. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, muy Mouhamed Gassama, muy nit ku baax, nit ku laabi, nit ku yàgg ànd ak ñun, waaye nit koo xam ku bëgg alxuraan. Kon nag mbokk yi, xarit yi, ñu ngi nuyu suñu kilifa gi nga xam ne moom moo nekk fii ci Dakar, ñu koy wax mi nga xam ne moom la ñu dénk tey lépp lu jëm ci wàllu murit nekk fii, ñu koy wax Alaaji Mbàkke Fay. Ñu ngi koy nuyu, di ko ziyaare, di nuyu ki nga xam ne moom moo ñu jiite tey, muy suñu kilifa gi nekk fii ci kër gi, muy Père Samb. Ñu ngi koy ziyaare bu baax a baax. Waaye nag di remercier ñi nga xam ne ñoo nekk ci régie bi, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Ma ñaan, ñu ngi am mbégte ci yow te di la ñaanal gudd fan ak wér, ndax nit ku nekk da ngay ànd ak moom ren ba déwén ci laabiram ak yaram. Waaw, nga xam ne ñoom ñoo fi nekk. Ah, sama mbokk mi nga xam ne moom sama mbokk Tijaan bii, moom mooy borom caméra yi, moom mooy ki nga xam ne moom mooy gérer lépp. Waaye nag balaa ñuy continuer, dinaa nuyu daam, nuyu ñoom Cheikh, Pape Cheikh, maa ngi koy ziyaare bu baax, ndax Pape Cheikh, Yàlla moom ma booleeg moom, muy kenn ci man. Ndax nit ki dañu ni la bu fekkee da nga wéri di kala jege sa mbokk, boo soree kala jege sa mbokk. Ndax lu waral loolu, Pape Cheikh dafa nekk koo xam ni man fu ma mënti nekk, maa ngi tawat ak ma wér yépp, Pape Cheikh ma ngi may nemmeeku. Gis nga loolu dafa rëy ci man. Yal na Yàlla guddal fanam, yal na Yàlla barkeel dundam. Nee naa tey su ma ko téyewoon fukk, téye naa ko junni ak mille di dem. Pape Cheikh, yal na ko Yàlla di jox jàmm saa su ne. Kon nag mbokk mi, damaa bëggoon nga dugal ma ci benn way rek ñu barkeeloo ko.
Maama Abdul Aziz Sy, way naa la ndaxte yaa
Yow ki ko jarul yaanu wan aha
Maodo ak Cheikh Kutubu Zaman.
Wallahi Abdul Aziz Sy, way naa la ndaxte yaay ki ko jar, yaanu wan Maodo ak Cheikh Qutbu Zaman.
Maama Abdul Aziz Sy, way naa la
ndaxte yaay ki ko jar,
yaanu wan Maodo ak Cheikh Kutubu Zaman.
La ilaha illallah, Abdul Aziz Sy, way naa la ndaxte yaay ki ko jar, yaanu wan Maodo ak Cheikh
Mama Abdul Aziz Sy, way naa la
ndaxte yaay ki ko jar,
yaanu wan Maodo ak Cheikh Kutubu Zaman.
La ilaha illallah, Abdul Aziz Sy, way naa la ndaxte yaay ki ko jar, Yaa nu wan Maodo ak Cheikh Qutbu
Mama Abdul Aziz Sy way naa la ndaxte
yaay ki ko jar.
Yaa nu wan Maodo ak Cheikh
Qutbu La ilaha illallah, Abdul Aziz Sy way naa la
way la
yaa nu wan Maodo ak Cheikh Qutbu.
Ma way ku baax
Way ki ñu xam ko moo di Dabakh Malick
baayu Maodo Sy Sëñ Mbay Abdu moo
Abdul Aziz Sy way naa la
way la daal dafa war yow, yaa nu wan Maodo ak Cheikh Qutbu. Loxo yow ma way ku baax ki nu xam kooku moo di Dabakh Malick baayu Maodo Sy Sëñ Mbay Abdu moo
Abdul Aziz Sy way naa la
way la daal dafa war yow, yaa nu wan ku sopp Dabakh Malick nee na ma way ku baax ki nu xam kooku moo di Dabakh Malick baayu Maodo Sy Sëñ Mbay Abdu moo baax. Way la daal dafa war yow, yaa nu wan ku sopp Dabakh Malick nee na daa maandu daa tabe aka leewet boole ca rafet kaar, gëm Yàlla gëm Yonent bi ak Cheikh Qutbu Zaman. Way naa la, way la daal dafa war yow, yaa nu wan ku bëgg Dabakh Malick moom daa maandu daa tabe aka leewet boole ca rafet kaar, gëm Yàlla bëgg Yonent ak Cheikh Qutbu Zaman. Way la daal dafa war yow, yaa nu war waaw waaw ak Cheikh Qutbu Zaman. Loxo ca kaw baay sa feeto doomu sa feeto moo di borom benjaw baayu Ayda Si ak Abib Si ndar ndar.
Wallahi Abdul Aziz Sy way naa la
Waaw waaw, way la daal dafa war yow
wan Maodo ak Cheikh Qutbu
moo di baayu sa feeto doomu sa feeto moo di borom benjaw be baayu Ayda Si ak Habib Si ndar ndar.
Abdul Aziz Sy way naa la
Ndaxte yow yaay ki ko jar, yaa nu war ku sopp Dabakh Malick sa loxo yi ca kaw. Maam Maodo way na ci moom, Mansour Malick way na ci moom, Habib ni baaxin baaxin gor si moo di ku baax ke way na ci moom.
Mansour Malick Habib ni baaxin baaxin gor si moo di ku baax.
way na ci moom. Maam booy Mansour Malick Habib ni baaxin baaxin gor si moo di ku baax.
way na ci moom. Aca way na ci moom. Wa wallahi maam Maodo Mansour Malick Habib ni baaxin baaxin gor si moo di ku baax.
way na ci moom. way na ci moom. Cheikh Al Hadj Abdou Aziz Malick
Radiyallahu taala anhu.
Si ni nga mel matu la yéem, ku mel ba noppi dootu jéem, ku wàcc ñay xeeb na gëléem, ku am
fasaa ayab ku dër.
Barakallah. Ah, ñu am mbégte ndax dafa wax ni dafa am loo wax léegi ci maam Abdou, moom nga dippee li nga xam ne tey mooy woy bii nga indi ni tey. Waaw, léegi lan moo tax Nga jël way boobu dippe woo ko kenn, waaye Maam Abdou rek nga jël. Lan nga, ban yëg-yëg nga am ci Alaaji Abdou?
Ah, macha Allah, laaj nga question bu am solo. Ndax Alaaji Abdou moom da di kenn ci Sénégal, doon kenn ci mag ñi.
Wallahi.
Mu doon koo xamante ni nii, macha Allah, roy jikko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mënumaa wax ne ba mu jeex tàkk, waaye ba mu fees ci dell ci jëmmam ji ak ci jikkoom ji. Way wi nag maa ngi déggee sam papa Abdoul Aziz Mbaye. Abdoul Aziz Mbaye moom, ci moom laa ko déggee mu way ko. Moo tax ma ñëwaat, te moom ci ay tànkam la ñu topp wallahi. Mu doon koo xamante ne nii, macha Allah, moom la ñu topp ci ay tànkam comme ni muy taggee Yonent bi. Ñu di ci jéem a roy. Mu doon lu ama am solo. Alaaji Abdou nag moom sama wayjur la, sama sëriñ la. Ndax Imaam Alioune Niang mi nga xamante ne nii mooy sama maam, moom nijaay la ci Cheikh Alhaji Abdoul Aziz Dabakh. Moom moo tax moom sam papa la, maam Alhaji Abdoul Aziz Dabakh. Moom sam papa la ci man.
Wér nga wax.
Waaw, wax dëgg Yàlla, mook Imaam Alioune Niang, macha Allah, jaar nañ fu nekk. Bu ko defee moom cofeel gi ma am ci moom, sallallahu alayhi wa sallam rek moo tax. Ndax waxam du génn Yàlla, du génn Yonent bi. Léppam Yàlla kese, Yonent bi kese, Seydil Hadji Malick. Moom lu dul dëgg moom waxu ci dara, moom li muy wax yépp ci yoon lay tege, ci dëgg lay tege.
Mais foofu dama bëggoon a laaj, yow ci sa dund mës nga gis El Hadj Abdou?
Waaw, moom nag fekkante nañ jamono, waaye musuma ko gis bët ak bët. Musuma ko gis bët ak bët. Sama grand frère yi daal ak sama ñoom papa ak yooyu, waaw. Waaw, parce que moom bi muy génn àdduna mi ngi tombeek may am ay 6 at jàpp 7 yooyu. Xam naa looloo tax mosuñu gisante, waaye daal am nañ cofeel ci moom. Comme li ñu waay ci Serigne Babacar Sy, noonu la amee Cheikh El Hadj Abdoul Aziz Dabakh. Parce que moom dañ ne xale yi juddu ci ginnaaw mbay, gisuñu mbay te mbay lañu gëm.
Waaw, yëkkati ko ma xool.
Xale yi juddu ci ginnaaw mbay, gisunu mbay te mbay lanu gëm, ko ci waxal mooy maamam, Buur Yàlla moo ko ko jagleel.
waaw, Xale yi juddu ci ginnaaw mbay, gisunu mbay te mbay lanu gëm, ko ci waxal mooy
waaw waaw, waaw waaw,
Buur Yàlla moo ko ko jagleel.
Xale yi juddu ci ginnaaw mbay, gisunu mbay te mbay lanu gëm, ko ci waxal mooy maamam, Buur Yàlla moo ko ko jagleel.
Juddu ci ginnaaw mbay, gisunu mbay te mbay lanu gëm, ko ci waxal mooy maamam.
waaw waaw, Waaw waaw. Waaw waaw, sa àndandoo du ko fàtte, bu la gisee du ko laajte, fonk wala ci mbay la. Waaw waaw, sunu mbay te mbay la ko ci waxal mooy waaw waaw, Buur Yàlla moo ko ko jagleel.
Barakallah.
Noonu la amee ci Cheikh El Hadji Abdou Aziz Dabakh. Ndax bëri na xale yooyu gis tey fekke wuñu jamonoom, dundante wuñu ak moom. Waaye macha Allah, dañu ko ëmbal cofeel ba nga xam ne boo gisee léeg-léeg problème am ci dëkk bi, ñu teg kasetam sax, nga gis ñu bëri reculé waat, delluwaat ginnaaw. Loolu macha Allah, tabarakallahu, moom itam Yàlla jagleel na ko.
Jagle la si yenn, Yàlla ko jagle dal.
Ah, wallahi.
Waaw, xam nga jagle Yàlla dafa am, mayu Yàlla dafa am. Te xam nga jamono ji ñu toll nii, bu la Yàlla jagleelul mbaax, am lu mu la dénk. Parce que si sa biir wax dama ci jàng benn wax, da nga ni kii moo ko wax, mu ni man maa ngi juddoo ci keppaaru góor gi. Bu fekkoon ni góor gi nampatalu ñu woon ci lii, tey ñi amaana dina nekk ci leneen. Lan moo tax mu wax loolu? Ndax góor gi mës naa toog ak moom benn yoon.
Waaw.
Waaw.
Ñëw nga yëmbal.
Lan moo tax mu wax loolu?
Waaw, li tax mu wax ko mooy gis nga Yàlla daf ñoo jox seetu. Nañu am xool leen fii seen bopp. Te mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun xasana. Ñenn ñi jàng uswatun xasana ci beneen riwaaya. Mooy Yàlla daf ñoo royloo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yow nag Sa bët bu xawee gàtt ba nga xamante ni nii roy yonent bi mel na lu xaw a sori ci yow, mais nga xool koo xam ne gis nga muy roy ci yonent bi, nga roy ci moom. Looloo ñu indi ci ñuy roy ku mel ni maam Cheikhul Xaaju Maalik ak njabootam ak ñu mel ni ñoom ak ñeneen ñi mel ni ñoom ñi baax ñëpp. Ay roy képp ku teg tànkam ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di roy yonent bi, boo ko royee mel nga ni kuy roy yonent bi. Waaye Yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ñu royloo. Yonent bi nag du dundam yépp wala lu jiitu dundam ak ba ni mu génnee àdduna, dafa tënku ci juróom benn yëf. Juróom benn yooyu, ñaar rek nga ci mën a jaar roy yonent bi mu jariñ la. Yi ci des yëpp da nga cee mën a yéemu rek. Muy lan? Dayo bi mu am, qudratuhu, dayo gi ak leer gi te mooy nuuruhu, ak lan? Xulqu xilqatuhu, bind gi ko Yàlla bind, ak lan? Jikko ji, ak lan? Cosaan li. Léegi nag ak mujizaat yi jur ci juróom benn yooyu yëpp la yonent bi tënku.
Léegi sempi ci jikko ji tuuti ba pare.
Léegi ci jikko ji, li nga ko mën a royee mooy rek jikko. Jikko yi nag, wa xaaza maa xaaza lakin laa yumaasalu min tawaaduin wa xusuuci alqalbi wa ratami, ndax min kulli wasfin xamidin xaaza afala tafdilin rajaul baraya yowma musdahami. Mooy jikko ak jum rafet rafet lum mën a mel, ku ko rëyle jikko jam ca am, yonent bi moo ko gën a sutle, gën ko koo rafetle, parce que moom afala tafdil la ci am, mooy superlatif, mooy jikko ji gën a rafet moom la yonent bi amee. Ñu war koo roy ci moom. Jikko ji xam nga lan la? Muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, walay sa xayrul wara yajzi bi sayyiatin, mooy daawul fayantoo lu ñaaw. Yonent bi boo ko mësaana tooñ, daf lay mën a téye jàpp comme ni ngay def ginaar, jàpp ci bopp bi ak doq gi ak tànk yi boole. Yonent bi mën nga koo tooñ mu mën laa def loolu, mën a fayu ba toññar bi la, waaye da lay jéggal. Yonent bi def nañ ko lu ne ci tooñaange, muy jéggale. Ba keroog jekku na ay noonam, ba noonam yi taxaw ci kanamam ne ko ñu ngi nii ci sa kanam, lu la neex nga def, amatuñ pexe. Mu ne leen jéggal naa leen, damay def ni yonent Yàlla Yuusuf defoon, muy dama leen di jéggal, yéen ñëpp jéggal naa leen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawul jëw, daawul wax ak nit digalanteeg moom te du ko def. Te loolu yëpp lu ñu war a royee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana jëfandikoo ci ak mbaax, fekk loo xam ne da koy soxla lool, mu jël ko joxe ko toog, sallallahu alayhi wa sallam. Daawul wax lu ñaaw, daawu ko def. Moom daal tedd ngay jikko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la yam.
Ñu teg suñu loxo foofu ci wàllu def lu ñaaw loolu, parce que jamono ji ñu toll ni da ngay gis télévision yi, réseaux sociaux yi, lépp wax ju ñaaw rek. Te nit ñi sax, comme li ñu doon waxee, ay vues sax pour nga am ko, il faut que nga wax wax bu ñaaw pour nit ñi mën la déglu. Waaw, léegi yu ñaaw yooyu di am léegi ci kii bi, c'est-à-dire ñooñu dañu royul ci yenent bi, wala dañoo wala lan moo leen dal ba nga xam ne ñoom pour ñu mën a am lu ñu dundee, pour ñu mën a am loo xam ni nit ñi gis nañ leen, xàmmee leen, il faut que ñu saaga wala ñu wax lu ñaaw. Waaw, loolu est-ce que bokk na ci dundinu doomu aadama wala?
Waaw, xam nga dundinu doomu aadama, bu fekkoonte ne xam nga ñëpp nag ni Yàlla tëralee programme am, ñëpp mënuñoo àndoo baax, d'accord. Genn góor gu baax muy sa góor gi Imaam Ali Ñang day faral di wax ne fexe ba gën fi jafe na, waaye ku nekk mën ngaa góorgóorlu ba bokk ci ñu baax ñi.
Ñu baax ñi.
Léegi nag dafa am ñaar. Ala inna xisba seytaani humul xaasiruun. Mooy képp koo wax lu koo gis koo xamante ne nii fu nit jooyee loxoom mi ngi ci biir, fu ñuy jëwee ma nga fa, fu ñuy waxee lu bon ma nga fa, koo xam ne du wax lu dëgg, du wax dëgg, koo xamante ne nii wax ay kàcci moom la gën a sawar ci wax dëgg, koo xamante ni nii pour dundam neex il faut mu wax lu dul dëgg.
Parce que léegi même jigéen ñi ak góor ñëpp ci bokk yam.
Ñëpp a ci bokk yam.
Mën nañoo kàcc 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 ba génn ci yenn problème rek, sosal nit ki, muy góor muy jigéen.
Waaw, gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jàngale lu am solo. Mooy dafa am benn xadis Waa ji dafa génn am ku ko jëw. Boobu yonent baa ngi taxaw. Mu ne ko jëw nga ko de. Mu ne ko waa li ma wax pourtant am na de, li ma wax mi ngi ci moom. Mu ne ma mais jëw nga ko. Gaa yi laaj ko ne ko kon lan mooy jëw? Mu ne li nga ko wax ci nit ki te fekk bu ko déggee dina ko naqari. Mu ne ko même bu fekkee li ma wax am na. Mu ne ko même bu fekkee li nga wax am na. Mu ne bu fekkee li nga wax amul nag? Mu ne ko bu fekkee li nga wax amul da nga koo duural, mooy da nga koo sosal.
Sosal, waaw.
Te sos googu dafa yaatu ci ji jamono. Te gis nga dañuy fekk léegi nit koo xamante ni nii dafa set wecc di ku baax, ñu jël ko sosal ko, yàq deram ba dootul jariñati dara ci dëkk bi. Te kooku saay boo ko te gor saay boo ko xasee dañ laa war a caw 80 yar. Parce que nit ki li ngay wax ci moom na doon loo teg loxo ci poos, mooy na nga ko jàpp mu leer naññi. Aussi itam ndax war nga ko wax, ñi ngi koy waxal ndax war nga leen ko wax, fa nga koy waxee ndax war nga ko faa waxee. Loolu yëpp sallallahu alayhi wa sallam ñàkk a jaar ci ay tànkam moom moo koy waral. Parce que buñ jaaree ci tànk yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaar ak yi mu wax nañ ci jaar, yu bëri dinañu ci mucc. Mais wax ju bon moom kenn mënu ci amee ndam.
Kon nag Cheikh Ibrahima, yow ban xalaat nga am ci li nga xam ne moom lañ doon wax ni?
Ah, macha Allah, man de awma ci benn xalaat lu dul dëggal li mu wax rek. Ndax fi jamono toll jikko yi dañoo yàqu. Jikko yi ñoo yàqu. Te li Seydina Ali li wax rek moo ci nekk. Yàlla roylewuñu benn sëriñ, yonent bi lañu royloo. Sëriñ si nag xamala lan doon garab. Garab branche bu nekk, branche bu nekk nga jàpp ca, ma nga jeewul, ma nga jóge soqi koo ca garab ga. Garab ga nag mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñu royoon yonent bi direct, incha Allah benn jikko du yàqu. Waaye nag Yàlla dañoo royloo yonent bi. Yàlla wàcce fi ay mag ñu baax. Suñ mënta roy yonent bi, nan roy kilifa yu baax yi, ndax kilifa yu yonent bi lañ roy. Suñ leen royee rek benn jikko du yàqu. Mais Sénégal fu mu toll ñi ngi xas di tuumaal kilifa yi. Xam nga di tuumaal kilifa fa la bonte yam. Ak di xas kilifa yi, di wax lu ñaaw nit ñi. Sëñ Xëy Touré dafay wax ne bul xas, bul saaga, bul xaste, bul jëw, bul di merte te saa yoo meree bul di xultu, bul di xeexaani. Yooyu nag dafa mat a bàyyi xel. Te fi jamono toll dëkk bi yàqu na, jikko yi yàqu na. Waaye nag ñu ñaan Yàlla, Yàlla mi nga xam ne moo fi nekkoon jamono yonent bi ba léegi te du fi mës a jóg. Ñu ñaan ko Yàlla, Yàlla na Yàlla sàmm ñu, aar ñu, te Yàlla defaraat jikko yi. Mboolem ku nekk ci lu safaanu, Yàlla na Yàlla wëlbati sa xel ba indi la ci lu baax ci daraja yonent Yàlla Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam. Sang bi, yow lan nga ci xalaat nag ci li nga xam ne moom la ñuy waxtaanee nii? Lépp ci yoonu mawlud gi rek la ñu ne.
Wallaay.
Parce que ndax ñu defar jikko yi, yóbbu fa fi ñuy demee di gàmmu woy, fu ñu mënti dem, bërëb bu ñu dem, ñu yóbbu fa jikko bu rafet, jëfin bu rafet, ndax doo dem di doxali yeneen bi di ci boole safaan gi ci bokkul.
Macha Allah, macha Allah. Baye Ibrahima, li Seydina Alioune doon wax mu ngi woon ci lu am solo. Mooy jamono ji nga xamante ne ñu ngi ci jamono jooju ji nga xamante ne fu mu toll nii nit ñi, mooy la nga wax sànq, ku waxul lu ñaaw ci internet bi jamono ji doo am ay vie. Faaw nga wax lu ñaaw mbaa nga waxal nit ki lu ñaaw, ñu mën la vie, bu ko defee ñu jël la di la estati. Te it dem na ba nga xamante ne ñu bon ñaa ngi bëgg a ëpp sax ñu baax ñi léegi. Ndax léeg-léeg sax nga gis nit ku Yàlla baaxal ku mel ni Seydina Aliou Niang, waaye nit day def ci internet bi la ko neex, Seydina Aliou Niang jël ko dugal ko estati, te moom kat ca ña waroon a jàngale la bokk. Léegi moom ma nga xam ne waroon na bokk ci ñuy jàngale, bu jëlee loolu def ko estati, man mi nga xamante ne maa ngi doon topp ci Seydina Aliou Niang ci la mu daan def ca lu baax, ma ne ah, comme Seydina Aliou def na ko estati, man war naa ko mën def estati, xanaa ñaawut. Loolu bu yeboo ñun ñi nga xamante ne ah doonte kale am na luñ ci xaw a doon, waaye it nañ ci bàyyi xel, di bàyyi xel ci suñu bopp. Ndax nit ki boo nekkee ci wàllu Yàlla ne ci yoon, am na yi nga xamante ne faaw nga koy bàyyi xel, ndax boo ko dul bàyyi xel rek moo moytul da nga sonal sa bopp. Ndax jamono ja ngay toll jàpp ne kenn bàyyiwu la xel rek, na nga jàpp ne ña ngi lay bàyyi xel bu baax. Faaw ngay joxe bon exemple. Te it mag ñi nga xamante ne ñoom la fi Yàlla bàyyi, ñu fexe ba topp seen ginnaaw. Ndax la Yàlla santaane woon ak yenent bi ba tey mu ngi fi, du fi jóg.
Wallaahi.
Ku ci toppul nag da ngaa perte rek. Waaye sunu maam Cheikh Hadj Malick wax na ko ci ay bayit yu baree bari. Sànq seen Ali dugg na ci wa xaasa ma xaasa, dugg na ci min kulli wasfin ci jikko ya. Waaye it yumnun wa xubbun wa rahmun maadilun wa xayaa sabrun wa zuhdun sa alqur'ana bi sanami. Nañu bàyyi xel bi nit day am kersa. Nit boo demee ba amatoo kersa rek, yaakaar naa ne dootoo rusa di def dara. Lu la neex ngay defati. Nanu bàyyi xel suñu bopp, loolu rek la amoon ci kàddu yi mu ciy sànni. Gën ko ñaaxaan ñëpp. Ñu bàyyi xel ci suñu bopp bu baax a baax.
Waaw, comme xam nga nañu bàyyi ak suñu bopp Yàlla. Moom li ñuy wax comme Yàlla na Yàlla bay sa tool. Tool bi ñu lay wax Yàlla na Yàlla bay sa tool, yow ci sa bopp yaa ko war a bay. Parce que ñun tey si tey lu baax ci ñun lañ, ci ñun surtout ñun ñi nga xam ne ay taalibe lañu. Ñun waruñu xam wax bu ñaaw. Waruñu xam lu loo xam ne day yàq. Parce que da ngay gis sax ki nga xam ne moo lay fay weer wu ne, tey foo toog wax ko loo xam ne lu ñaaw la. Te sang bi ci sama ginnaaw bëggul lu ñaaw. Foo ko fekk lu baax, lu rafet, day ree sax ba yow boo yegsee da ngay kontaan parce que da ngay soulagé wu. Loolu la ñu bëgg ci guide.
Te it doguma la de moom mii sang bi, macha Allah, ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér. Tabaarakallah, mu ngi defar lool. Ndax démb rek am na ci nga xamante ne nekk na ak moom. Te julli moom bokkul woon ci ay mbiram sax. Waaye démb dafa jóg ba si kanam rek, fan yëpp dama koy gis muy julli. Waxuma ko dara. Démb damaa toog rek gis ko mu jóg julli. Mu ñëwaat ma dégg muy wax xale bi dëggal julli. Ba si kanam mu ne ko ah, sëñ Muntaxa dafa digle nañ julli. Tey woor la des ñu bàyyi ko ak moom. Ma xam ne kon kat sëñ baa ngay liggéey. Kon nag Yàlla na ko Yàlla taxaw.
Xam nga kon mooy li ma lay wax. Moom mën nga ñëw mu ree la. Sa xol naay ubbiku. Tey bu tàllalee loxoom ni la del jaamu Yàlla. Loolu la ko Yàlla sant. Loolu la ko bàyyam bu baax ba sant. Kon ñii ñun bu ñu leen amee lan la ñu war a tiit?
Wallaay xaw ma ko.
Kon du jëw rangé wu waat, defaraat suñu jikko, tegaat suñu tànk ci yoonu siraatu mustaqim moo ñu war. Te comme ñu ngi jëm nag ci mawlud gi, ah, nañu bàyyi xel ke ni gendarme yi ñu ngi ci yoon wi, policiers yi ñu ngi ci yoon wi. Maa ngi sant suñ corps yooyu yëpp ba ci sapeur pompier ci seen waxin, seen jëfin bu rafet. Ndax tey boo fi defee tuuxi duuna bul yaakaar ne rëcc nga. Kon ñun nañu delloo si waat suñu xel bi, ñaanalaat suñu bopp, tegaat ndëgër, wutaat ndëgër laay bu dëgër, tegaat suñu tànk ci yoonu siraatal mustaqim, wuti Yàlla moo fi sës, ku ko amul amoo dara.
Loolu dama fi des.
Gis nga comme ni ko sëñ bi waxee, dañuy wut ci yoon wi langaamu ca garab ga nangam nangam, loolu lépp wuti Yàlla la rek. Boo wutee Yàlla, soo amee Yàlla rek am lépp. Tarbiyul, jaamul Yàlla, moytul te xam ne gémmin gu Yàlla xar rek am dana ci sànni pepp. Kon nag sang bi yow kon loolu la ñuy déglu ni nga wax loo ci sànni rek ci waxtaan wi.
Waaw, daanaka ñun de suñuy kilifa yëpp wax nañ li ci war lépp. Waaye seen naa ni sànq dafa wax lu am solo. Muy ci jikko yonent bi. Yonent bi mu ni da daan soxla, da daan yor benn mbir soxla ko lool. Nit ñëw am ci aajo mu bàyyi ko ko jox ko ko. Muy ne mu nekk lu jafe ci jamono ji. Tey jii su ma yoroon benn exemple, benn somme, Xaaj Ibrahima ñëw soxla ko wala Seydina Ali wala Baaba, su ma ko joxee toog, am na ñoo xam ne bu ñu ko yëgee dañ may jàppee dof. Mooy jamono ji am na mu baax boo xam ne boo ko baaxee dof lañ lay jàppee. Exemple, nga toog ci mbooloo, sa moroom ñëw nga xajal ko, wala nga jug dem taxaw, wala dañ naan kii dafa ñàkk fay, loolu lañ lay wax.
jox ko
Parce que da ngaa bëgg a roy lépp ci roy sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, parce que noonu la daan wa xaasa ma xaasa lakin la yumasalu min tawaaduin wa xushuin qalbi wa ratami. Loolu rek lañ bëgg topp. Waaye tey lu mel noonu day jafe parce que boo ko defee ñu am fu ñu la dëkkal. Waaye nit damay wax ni da ngay def li ngay def te bàyyi nit ñi ñuy wax li ngay wax, ñuy wax seeni wax. Am ñoo xam ne kenn mu leen tere wax. Boo defee ñu wax, boo deful ñu wax, kon defal la la war rek. Sénégal fi mu ne nii moom li ci ëpp réseaux sociaux yi nag ñoo ko yàq. Da nga gis benn waxtaan lépp correct, am benn faay bu ndaw ñu dagg loolu dugal ko ci internet bi. Au lieu que ñu jël lu baax li publier ko pour nit ñi mën cee jariñ, de dañuy xool safaan bi ñu ci def ñu dagg loolu dugal ko.
Looloo xew Sénégal. Kon bokk na ci li nga xam ne moo yàq Sénégal mooy réseaux sociaux yi. Il faut ñuy dugal wax kilifa yu baax yi, nit ñi di ci bàyyi xel, incha Allahu taala. Defe naa.
Waaw, damay ñëw ci benn point bu ndaw ba ngay wàññeekoo noonu, mooy bi nga ci li nga mujj daaneel noonu. Nee nga kilifa yi, c'est-à-dire dama lay jox exemple bi mooy Alaaji Abdou def na ko, sëñ Muntaxa def na ko, ñëw ba ci juma, nit ñi mbooloo bi fees del, mu toog ci dernier sàppe bi, toog foofu, nit ñi xam nañ ni mi ngi ci ginnaaw, ñu koy xajal mu sukk nu rupp foofu toog pour julli fa. Loolu lépp ci orma la, ndax damay dégg ñu ni ñoom di jéggi doomu aadama yi du teggin. Kon loolu lépp dañuy jàngale yar. Waaw, kon nag Cheikh Seydina Alioune, kon nga yëkkatil ñu benn xasida rek wala benn.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدا المختار في القدم.
يسكنها مفتاح. ولد الهدى فالتشرى ضياء، وفي الزمان تبسم والثناء، الروح والملأ الملائك حوله محمد الأمين للدين والدنيا بشرى. والعرش يزهو والحظيرة تزدهي، والمنتهى والسدرة العصماء، وحديقة الفرقان ضاحكة الربيع، بالترجمان سدية غناء، والوحي يقطر سلسلا من سلسل، واللوح والقلم البديع رواء. يا خير من جاء الوجود تحية من مرسلين إلى الهدى بك جاء.
بك بصر الله السماء فزينت.
صلى الله عليه وسلم.
وتضوعت مسكا بك الغبراء.
غبراء.
وبدا معياك الذي قسماته حق وغرته وعياء.
يا رسول الله.
صلى الله عليه وسلم.
الروح والملأ الملائك حوله للدين والدنيا به بشرى.
بشرى.
يا خير من جاء الوجود تحية
من مرسلين إلى الهدى
بك جاء.
وإذا شخوت بلغت بالجود المدى.
صلى الله عليه وسلم.
وفعلت ما لا تفعل الأنوار. وإذا عفوت وقادرا ومقدرا لا يشين بعفوك الجعلاء.
لي في بنيك يا رسول عرائس.
صلى الله عليه وسلم.
طبن في خوشاك عود الجلال. خذ الإصعاد فإن قبلت تكرما فمحور قلنا سماعة أشنا.
رقيك الأنبياء.
صلى الله عليه وسلم.
يا سماء متى ولدا
سماء.
لم يساووك في علاك وقد عا لسنا منك دونه
دونه وسنا. يوم يتيه على الزمان صباح.
صلى الله عليه وسلم.
ومساء بمحمد وضاء.
Yow de yonent bi, zu'irat uruusu zaalimiina fa zulzilat wa alat ala tijaani asdaaw. Yow de yonent bi, wannaaru xaawiyatu ljawaanibi xawlahum xamadat dawaa'ibuha wa gaada almaau. Yow de yonent bi, wal aayu tatara wal xawaariqu jammatun jibrilu rawaaxun biha gaddaaw. Yow de yonent bi, lii fi madixik yaa rasuulu araayisun tiim na fiika wa saaqahunna aljalaaw. Yow de yonent bi, hunna alxisaan fa in qabilta takarruman fa muuruhunna shabaatun asnaaw. Yow de yonent bi, alxaq wal iimaan in subba ala burdin fa fii katibatun xarsaau. Yow de yonent bi, nasafu binaa ashirki fa huwa garaibun wasta'salu al asnaama fa huwa abaau. Yow de yonent bi, raddu bi ba'si al-azm anhu min al adaa maa laa taruddu saxratu samaau. Yow de yonent bi, maa ji'tu baabaka maadixan bal daa'iyan wa min almadixi tadarruun wa du'aa.
Allahu fawqa alxalqi fi wahdahu wannaasu taxta liwaa'iha akfaa.
وإذا سكت ففيك صمتي وإذا ذكرت
يمشون تغضي الأرض منهم هيبة وبهم حيال نعيمها إغضاء. Yow yonent
Mamadou Lamine.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Allah fawqa alxalqi fi wahdahu sama yonen wannaasu taxta liwaa'iha akfaa.
Sallallahu alayhi wa Sallallahu alayhi wa sallam.
Waxuloo kenn ku dul yenent bi. Bàkkoo kenn ku dul Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa
Kon yaakaar gu ñu am ci moom, yal na ko Yàlla nangu. Ndax yaakaar gi ñu am ci moom, moom la mag ñi am ci moom. Ndax mag ñi ñoom ñoo ñuy jottali li waxu yenent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, kon sang bi, tey dañu nekk ci bis boo xam ne ñu ngi waajal mawlud. Ma bëggoon a xam yow lan nga mën a digtal doomu aadama yi pour ñu am ci lu ñu mën a jariñoo.
Waaw, liñ ci mën a jariñoo, Serigne Ibrahim, maa ngi nuyu bu baax a baax soppe yi, macha Allah. Waaye si jéey jël ko teg ko ci loxo Imam Ndaw. Nuyu bu baax itam waaye si Misra. Sunu ay soppe, sunu ay mbokk ñoo fa nekk. Waa jaaga ceeneen ñëpp ziar leen. Ak mboolem mbokk yi fu soppe nekk, incha Allah ñu ngi lay nuyu di la ziara. Di nuyu waa daairatul iman wal islah bu soppee Serigne Maodo si. Dafa am juróom yu ma la waxoon sànq ne moom la yonent bi tënk. Muy cosaanam ak bindam ak ay kéemtaanam ak ni mu doon jaamoo Yàlla ak dayoom ak ni ko Yàlla bindee. Léegi nag xoolal cosaanu yonent bi, leer la. Dama lay laaj, bu ñu doon wax ci leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, naan leer gi mi ngi bàyyeekoo fii, Yàlla defar ci lii, bi mu ci jógee mu defar ci lee, loolu lan la ci ab jullit mën a def lu dul dégg yéemu rek? Da koy dégg yéemu ci. Kon loolu kenn mënu ko roy. Beneen bi mooy xilqatuhu, ni ko Yàlla bindee sallallahu alayhi wa sallam, moo dàq ñépp. Moo tax bu ñu la xoolee ba lay nduróo léegi yonent Yàlla Muhammad, dañu lay nax. Nduroowul ak kenn, moo dàq ñépp moom sallallahu alayhi wa sallam. Ndax fama raamaqat aynun shabihun li rawati. Moom la Serigne Mansour borom daara ji wax. Ni ko Yàlla bindee nag, kenn mënu ko cee roy ba mel ni moom, ndax dàq na ñëpp ba pare di sallallahu alayhi wa sallam. Muy ñaar. Ñetteel bi mooy mujizaatuhu, ay kéemtaanam, kéemtaan yi mu def.
Di waxloo garab yi. Garab yi di wax. Ñi garab yi naan ko kaay ñu soppeeku wurus nga jariñooñu. Yonent bi wuyuwu leen. Bàyyi ma yi di wax, wa bu jaaka wal ghazalatu qad atat. Mbëtt yi di wax, kéwal yi di wax, ñëpp di wax ak yonent bi ay kéemtaan yu mu def, yoo xamante ni nii def na ko, boo ko doon lim, ndax Seydi Hadji Malick nee na nekk fi di lim kéemtaanu yonent bi dafay nduroog fo. Wal mu'jizaatu lahu taadaaduha abathun. Léegi mu'jizaat yooyu yonent bi doon def, lan la ci ab jullit mën a roy ba def ko? Mënul nekk. Léegi kon lan la ñu mën a royee yonent bi? Xoolal beneen bi mooy qadruhu, mooy dayo bi ko Yàlla may. Nga xamante ni Muhammad Busayru mii nga xamante ni moom la Seydi Hadji Malick def, ñuy jàng téeréem bii di burdu. Wax na ci burdu boobu ne yonent bi dayoom ak ay kéemtaanam, bu ñu tasee woon Yàlla indi ko ci àdduna bi, nit dina taxaw ci bàmmeel boo xamante ni borom bi mu faatoo léegi am na ay junney at, ne ko diw jógal, mu daal di jóg. Dayo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mën na loolu. Mais léegi dayo boobu yonent bi, dayo boobu nga xamante ni yonent bi am na ko, lan la ci ab jullit mën a roy ba def ko? Du dara lu dul dégg yéemu nga gën nga gëm ko ci sa xol. Léegi mu des ñaar, muy bindam ak ni mu doon jaamoo Yàlla, muy jikkoom bokk ak ni mu doon jaamoo Yàlla. Jikko ji wax naa la ko sànq. Léegi lu waay mën a jikkowoo ci lu rafet, bañ a tooñ, sax ci jaamu Yàlla, di naafila, et cetera, ku la tooñ nga baal ko, bañ a fayantoo kenn. Waaye réew mi li ko yàq léegi mooy léegi yërmande amatul, baatu yërmande amatul, dafa yaatu ci biir réew mi. Mooy léegi fayu moo xew, te tooñ a ko gën a xew. Léegi nag juróom mu des benn, benn boobu des, benn boobu des, te mooy ni mu daan jaamoo Yàlla, muy kéemtaan yi mënoo ko roy, cosaan li mënoo ko roy, ni ko Yàlla bindee mënoo ko roy, ak dayo gi mënoo ko roy. Léegi lan nga mën a roy? Muy jikko yi mu yoroon ak ni mu doon jaamoo Yàlla. Koo xamante ni nii bu masaana taxaw ba kàbbar naan allahu akbar, da ngay dégg dënn bi di riir mel ni cin luy bax ngir ragal Yàlla. Ñun nag da nga ciy gis koo xam ne day jàpp ba pare di liqaam, ci bi muy liqaamee ci lay wekkee simisam di solaale, bu kàbbaree commencé di tëj bouton yi. Xam nga ne kooku teewluwul julli gi.
Wala di xëcc lenn fee.
Di julli, julli balaa nga koy def da ngay waaj ba sa lépp pare. Nga xamante ni nii sa minute yi la dese, ñeenti rakkaa yi nga war a julli gën jaa bëri, Yàlla rek nga koy jox.
Kon am naa ci njàngat ci yow. Waaw, jàng naa ci leen boobu. Parce que ñun comme ñun dañuy toog ba si ak sa rek téléphone bi sonné, nga nekk ko rek sa loxo, fekk yaa ngi concentré woon di jaamu Yàlla.
Loolu warul am ci julli.
Waaw.
Ñun télévision yi bu ñuy ñëw lan la ñuy wax? Ku yor téléphone na ko fay wala mu def ko silencieux, ngir bañ lu déranger émission bi. Waaw, léegi damay laaj, émission télé yi ñuy def ak jàkkaarloog Yàlla ne ko ne allahu akbar, war a jaamu Yàlla, ban moo gën a fort?
Waaw, parce que dafa am benn waaye dama ko woon benn kurus, ma ne ko pourtant de maa ngi ko jëndee 300 000. Mu ne ma lu tax ngay def lii? Ma ne ko yaa ngi jënd iPhone boo xam ne ay 300 000, 500 000. Mu ne waaw, wax nga dëgg de. Ma ne ko man dama koy jënd pour di ci sàbbal suñu borom, waaye yow da nga ci yéen naan allo, di ci photo, di ci def lu la neex. Ma ne kon nag sama kurus gee gën a ëpp yool ko sa bos.
Gis nga jaamu Yàlla, doomu aadama bi, gis nga julli, li ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax mooy dafa war a feeñ ci jëmmu doomu aadama bi, feeñ ci xolam. Ndax inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. Yàlla bu waxee benn règle ci alquran ne julli dafa war a tere lu bon ak lu ñaaw. Mais nit ki di julli, mais tey la gën a mën a wax lu dul dëgg. Nit ki di julli, mais tey la gën a mën a jëw, tey la gën a mën a tooñ. Fu rongoñu jullit tuuroo, loxoom a ngi ci biir. Kooku julleem gi baaxul. Ndax Yàlla lu mu wax dafa war a am.
Dinaa la dagg foofu nag bu beneen yoon incha allah, ndax waxtu wi jot na.
Incha allah.
May ziyaare soxna Ayda Saliou, di ko sama jigéen boobu, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, ndax li muy def ci daara yi am na solo, ndax mi ngi dimbali daara yi, di dimbali ndongo daara yi, waaye di dimbali sax yenn kilifa yi. Waaye man daara yi muy dimbali rek Loolu lam cee jaamu Yàlla, Yàlla na ko Yàlla nangul. Muy soxna Ayda Saliou, Yàlla na Yàlla guddal sa fan, soxna Ayda. Di nuyu sama jigéen Luison, muy sëram, maa ngi koy ziyaara bu baax a baax a baax. Kon nag maa ngi tàggu, man maa ngi tàggu Sénégal yëpp, di leen ñaanal Yàlla jàmm, di ñaan Yàlla jàmm, di ñaan gudd fan ak wér. Di ziyaare Sëñ Paate Diouf, Cheikh Paate Diouf, maa ngi koy ziyaare, di ko ñaanal Yàlla jàmm, te ndax la muy def ci askan wi, jaam yi, am na solo loolu. Kon nga tàggoo rek, nga tëjal.
Waaw, bu ko defee ñu tàggoo rek. Di sant, jaajëfal sama gaay bu baax, ñoom Xaasi Ibrahim. Wax dëgg Yàlla, Alaaji Baaba Moodu, sunu rakk. Ñoom ñëpp, wax dëgg Yàlla, dañoo bàyyi seen yitte ñëw.
Waaw, lu wér.
Yow, comme li nga ma waxoon rek, boo sañoon bët bu set ñooy bokk plateau bi. Waaye xate-xate jamono ya ca aju. Oustaz Cheikh Tidiane Sène moom itam ñoo fi àndante woon. Waaye mu am ngant, moo tax mu jeewul ñëw.
Dinañ ko programme.
Waaye macha Allah, ni nga ko partagé nii sax, c'est macha Allah. Gars yi, kenn ku ci nekk lim fi wax, ke bu ci say soppe jëlee, fas yéene cee jëfandikoo rek, mel na ni yóbbaale na Oustaz Cheikh Tidiane Sène.
Waaw.
Waaye di jaajëfal bu baax a baax fu soppe mën a nekk, ziyaar leen, wàcce leen.
Yàlla moo ma boole ak moom. Te ba mu ñu boole ba léegi dara feccewu ko ci. Lépp rafet. Man kii, man maa ko bëggal sama bopp. Lu ma am te yor ko, moo ko moom. Billaahi wallahi taala. Yàlla na Yàlla guddal fanam.
Wallahi dëgg la. Yàlla na Yàlla fay. Di nuyu bu baax waa groupe soppay Abdoul Aziz Mbaye. Jiital ci Alxaaji Baye Sarr, Adja Nafisatu, Serigne Moustapha Ndiaye ak Soxna Sofiyatu Mbay. Bu ko defee ñooñu, bu ñu leen nuyoo rek mu matale fu nit mën a nekk. Bu ko defee di santaat, di gërëmaat sunu ay kilifa, ñoom ñi nga xamante ni lépp lu ñuy def rek, ñu ngi koy defee ci seen ndigal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi.
Kon mbokki xarit yi, kon nag fii la ñuy yem ak yéen, dem ba beneen yoon incha Allah rabbi. Di leen ñaanal Yàlla jàmm, di ñaan Yàlla def jàmm ci réew mi. Mawlud bi ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulillahi rabbil alamin, te xam ne ni émission Xadara mi ngi noonu. Kon ñu ngi fas yéene jëm si yéen, ànd ak yéen ci lépp lu jëm ci mawlud gi, ànd ko waa Touba TV. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.